Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf doyen, jërëjëf père ah Yacine Pouye. Internautes yeeg auditeurs yi, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Baye Karim borom jaaxal boutique, maa ngi koy kontaanee, xëy na may ma montre bu rafet waay. Auditeurs yeeg internautes yi, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Ababacar, jërëjëf waay, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, nuyu Passepartout, maa ngi nuyu également waa Sénégal, di leen gërëm bu baax ci ni ñuy ànd ak ñun ci xalaas.
Noonu am na solo, Pass.
Jaajëf sama waa ji.
Dafa sedd seen koñ.
No stress, waa xawoon nañu sedd bi ma yeewoon.
Ba ci rajo bi.
Nii ah.
Fi ma toog.
Ñu taal clim ci ginnaaw nii.
Fi ma toog ñu sedd na trop.
Laal ko 20 degré. Maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ndiaye, félicitation, sa équipe bi day ren moom tarkal la, xas yi ñu doon xas ndeysaan, moo tax Ndiaye ku muñ muñ. Ku muñ muñ.
Xamoo si dara sax. Xamoo si dara sax te muuñaguñu, nañ bàyyi ba ci kanam.
Kon moom sa yoon wi nga jël ni moom.
Fi mu ne kay, te xam nga lu ma jaaxal mooy ndeke réew mi ay supporters Arsenal kese la, mais dañoo nëbbu woon.
Dañoo làqatu.
Maanaam dañoo xajul woon ci gàcce.
Ak Ndiaye, Arsenal ak Liverpool. Dañ ko bëgg, mais nit ñi dañuy làqatu.
Mais non, Liverpool ñoo xañ seen bopp ay supporters ci réew mi.
Dëgg la de.
Liverpool moom ñoo xañ seen bopp ci ay supporters, mais démb laa xam ne ndekete maanaam wulli yi ñu daan wulli Arsenal moo tax gars yi daan Ah.
sincère rek yow. Ndiaye, yaa sincère rek. Mais ak nga fee bëri morom.
Ak ñoo fee bëri.
Mais félicitations.
Waaw, jërëjëf.
Ana partenaires yi?
Dañuy commencer ak Miwan, marque téléphone bi. Yow bu ñu wax ci football moom noppil.
Déedéet, non, championnat Angleterre gi xam naa ko.
Waa déet, ndax yow boo mënee yow Arsenal di daw ci score bi pour mën a gagner.
Waaw.
Nga may woo di ma déglu ay éléments xalaas, ça veut dire que yow yëgoo lu bëri.
Parce que man tout le temps man damay liggéey.
Et boo déggoon nag bu ñu doon wax ci Arsenal rek, da nga naan tallet ci wax ji rek ne félicitations aux Lions locaux, nga xam ne ñu ngi quart de finale fi ñu toll nii ci Waaw.
Mooy ci CHAN bi. Boobu tam maîtriser naa ko.
Yaa ngi suivre.
Arsenal du moo nekk Angleterre la nekk, non? Ñoom ñooy football.
Non. Non, Arsenal nag Azerbaïdjan.
Nekkul Premier League.
Premier League ay fan? Arsenal la Azerbaïdjan.
Azerbaïdjan côté kii.
Fan?
Côté Haut-Karabakh.
Ay dëkk moom xam nga ko moom. Moom koy ay équipe nga xamul.
Azerbaïdjan boori Haut-Karabakh la.
Mais wax na lu am solo de. Ah.
Oui.
Lions locaux yi ci CHAN bi.
CHAN bi, waaw.
Ah, démb de moom Sénégal yëpp fier nañu ci ñoom.
Dëgg.
Am na seen parcours rafet noonu.
Amin, amin.
Ñoom it ñu topp seen tànki mag yi dem ba jël coupe bi indil.
Loolu la ñu bëgg.
En tout cas am nañu kii de, am nañu arme yi de.
Yàlla baax na.
Troisième but démb bi nag, xam naa ne góolu RDC moom sedd bee ko jàpp.
Ndiaye, bal boobu buñ toppoon yoon du gudde.
Ah. Si Dugg na.
Franchir ligne bi de. Bal bi ma dégg dafa war franchir ligne bi ba romb ligne bi.
Dugg na. Da nga naan kay Man li ma jàpp mooy xalima am na ci yoon.
Waaw.
Bal boobu.
Booy Malick Mbaye nag dafa yor yëf de.
Ah, bal boobu bal la ci bal yi de.
Malick Mbaye moom.
Mais leen de mën naa la ko wax moom. Ab sedd de ko dugal.
Waaw.
Góol bi concentré wu, sedd bi xaw ma.
Mais Algérie, Ndiaye, dafa sedd de.
Dafa sedd.
Ah, boo yee ngi bëgg a dee.
Dafa sedd, góol bi yëgul woon yaram wi bi bal bi
Yàlla may yeneen i ndam.
Segam Sénégal sedd.
Ma ñëw ci partenaires yi.
Ayca.
Nañu doore ak Miwan di smartphone bu fiable, bu rafet, bu yomb, bu accessible bi. Miwan di marque téléphone boo xam ne téléphone yi mu indi ci réew mi ba mu yegsee ba léegi, waa réew mi ñëpp nekk ci mbégte, ñëpp a kontaan, ndax dañu doon bëgg téléphone bu baax, bëgg téléphone bu yomb, bëgg téléphone bu garantie, mu jafe leen. Miwan ñëw indi ko ba noppi nag wàññi njëg yi. Miwan Q11 bi di jar 23 000, Q10 bi 23 000, L13 plus bi di jar 35 000, Mi One Hot 2 bi mi ngi ci 38 000, yëpp di téléphone Android, mais également ay téléphones yoo xamante ne batterie yi dañoo mën a yàgg, bay batterie 3600 milliampères, ñaari carte SIM, empreinte digitale. Mi One yamu fa ak waa Sénégal ne bi mu indee téléphone yi daf ci teg ay tablette yu ci mel ni Mi Pad, Aerotab, yooyu yëpp ci ay njëg yu yomb, garantie baax teg ci ak service après vente bu mucc ay boo xam ne mi ngi Grand Yoff en face église Saint-Paul, ngir ku am téléphone wala tablette Mi One am lu la ci jaaxal, boo fa demee ñu réglé le ko. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gaamu vite fait bi, ñoom it di partenaire ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax, di leen wax ne waa Sénégal yi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax yu baax yi ñu leen di indil bokk na ci cuuraayu vite fait bi nga xam ne jamono ji daanaka moo lëmbee kër yi, cuuraayu vite fait aawo ñaareel ba ñetteel ci jamonoy sedd bi. Gaa ñi gërëm nañ leen bu baax a baax, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Yamuñu ci, ndax dañ cee teg kon pâte dentifrice vite fait, ay frotté vite fait, crème épilatoire vite fait ak yeneen yoo xamante ne ji daal nit ñi dañ koy soxla, ñu indi ci yi gën, yi baax, yi garantie, muy marque vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère yi nga xam ne ñoo ñu indil gamme bu yéeme bii di vite fait, gamme complète. Mën ngeen leen a jot ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, champion yi ci matériel tuyauterie, champion yi ci matériel plomberie, champion yi ci matériel accessoire sanitaire, mais également ay moto pompe.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, www.ccps.sn. Bu ngeen fa demee, lépp lu ngeen soxla ci matériel tuyauterie yi, soxla ko ci plomberie, matériel sanitaire wala ay moto pompe yi mujjee gën a marque yi ci gën, di ngeen ko fa fekk. La satisfaction au prix halal, loolu la ñu woote. Seen numéro téléphone di 33 821 14 80 wala 77 517 98 29. Partenaire beneen di partenaire u réew mi mooy waa Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ñu jiitu jox saa su nekk nit ñi am ay lunettes yu baax ci njëg yu yomb. Ci la Optique Vision Plus Sénégal nekk di leen ci dimbale. Lunette yoo mën di boo mën di bëgg, boo mën di soxla, moo xam lunette loo xam ne dañ la ko bindal muy ordonnance boo war a jënd te sa loxo jotul sa ginnaaw, boo fa demee di nga ko am ci njëg yu yomb, ay cadre yu yéeme te doy waar, cadre original. Ñu nekk nag ci promotion boo xam ne ci janvier bi yëpp ay réduction yu egg ba ci 40% ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Showroom bi nekk ci VDN bi fii Dakar wala bi nekk Kër Mbay Fall. Am nañu boutique Mbour, am ko Touba, fi nga xam ne moo di Louga ak Saint-Louis tamit. Boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ñu ngi fa di leen xaar ci ay lunettes yu baax te garantie, yomb teg ci.
Ak social.
Am na leneen lu may liggéey de, mais bëgguma kenn yëg ko.
Muy lan?
Mais bu doon dama bëgg mu siiw moom, yow laa ko teg sa loxo moom. Macha Allah, nga jaayal ma ko, mais comme kenn waru ko yëg moom, bëgguma mu siiw.
Ah, nañ liggéey ci amour de rire bi.
Non, loolu kay Ndiaye di nga ci def communication, def ci kii, mais leneen li may liggéey bu ma wàccee fii, dama koy nëbb, mais bu doon dama bëgg nit ñi yëg ko laa ne yaa ma ci yow yaa ma defal communication.
Am na beneen bu ma la xamee te noppi waale ko de.
Man it am na bu ma la xamee te noppi waale ko.
Ci seen mbedd bi moom, boo jaaree ci station bi foofu noonu.
Waaw.
Sa boutique boobu bi nekk
Léegi Léegi nañu dem ci xalaas gi njëkk.
bàyyi na bañ a wax tur. Ndiaye.
Waaw.
Vendredi, suñu élément bi fi jàlloon, divorce ba gendarmerie li woon, xeex ba woon ca kër ga fële ca Jandeer. Dañ ci am ay quelques rebondissements. Xam nga keroog ñu ngi wax fii ba beneen saa maa ngi naan la gëw ma ni yeewu fobeere moo leen jotale. Xëy na kon yàgg nañoo jote. Mais bii nii, comme li tubaab di wax, c'est le goutte d'eau qui a fait déborder La vase.
La vase. Le vase.
Le vase.
Waaw, vase.
Ah, kon lépp goutte la, lépp vase la rek.
Vase rek.
Dégg nga, effectivement Ndiaye, Aba, waa ji nga xamante ne moom moo ñëw keroog fii ci xalaas bi, ab ancien militaire la. Il paraît sax am na blessé ci affaire mine ak yu demee noonu. Comprendre nga? Yore ñaari jabar. Ndaw si nga xamante ni moom moo ne ci kër gi, ki muy wax noonu, frère am moo ko takk depuis 2015, dafa ndaw si sëy si. Waa ji mi ngi Italie depuis 2012.
Mooy ki takk femme bi bàyyi ko kër magam.
Waaw. Wax ji nag mooy ci li ñu jot a recoupé mooy que ne ndaw si dañ ko dëkkee di ko maltraité ci biir kër gi. Yàgg na fa am ay problème, di génn papaam ci boppam di ko delloowaat ci sëy bi, di ko muñloo. Mais bi jëkkëram nekkee Italie, dafa am ñii dañ ne nekkaale, ñii ne jabaru tubaab.
Jëkkër ji?
Waaw.
Foofa.
Ca Italie. Toppatoowul ndaw si, lijjantiwul ndaw si. Ndaw si nag xam naa ne nag dafa dem ba daa sës, mu profité ca prox ndollu fabere 5 heures du matin ak 7 heures boobu pour mën a dem yoonam. Ndax ñaarum divorce ci 54 secondes, 54 secondes, may ma sama baat, may naa sa baat. Frère bi jël na temps wu enregistré xuloo bi yëpp, mu mel ni comme si ku doon wut preuve à l'appui wala xëy na mooy loolu. Donc c'était quelque chose boo xamante ni lu fa yàgg am la. Donc mu doon wut benn preuve wala yu demee. En tout cas li leer daal mooy ci li ñuy wax, ndaw si dafa souffrir ba ñu bëgg a dee, moo tax mu jaar foofu takki bagaasam dem.
La ma la waxoon rek laa la cee wax.
Waaw.
Waa ji takk jigéen bàyyi ko fa. Yóbboo ko sa kër yaay, yóbboo ko sa kër papa, yóbboo ko sa kër lu may yóbbu ko sa kër frère. Jàdd na yoon. Frère bi ñu indi femme bi ci këram, jàdd na yoon, ndax warutoo maanaam jabaru frère am du jabaram. Dafa am fu mu ci yem ak moom. Moom femme bi ñu dénkaane it jàdd na yoon, parce que kuñ dénkaane da ngay xam sa bopp. La ma la joxoon rek laa cay waxaat.
Mais ki am soxna indi ko ci kër frère am, kooku mu ngi ci yoon de.
Déedéet.
Frère am ni baayam mel ci moom wala yaayam, noonu la mel ci moom de. Frère bi ak femme bi ñoo jàdd yoon, mais moom mi am confiance ba jël indi. Kooku dafa yaakaaroon rek ni que mën na ko dénkaane.
Waaw, mais xam nga boo dee takk jabar juste pour tayle ko quelque part aussi, bañ cee dugg ko gën.
Loolu tam mën naa ne.
Loolu këri démb yi la, dootul këru tay yi de, këru démb.
Waaw, li ngay wax nii kër yi démb yi la. Ay këru tay yii, takk sa jabar bàyyi ko sa kër frère, dem tukki wan ko ginnaaw, boo amee sens dëgg.
Man de frère yu yàgg yeeg frère yu léegi.
Ndiaye nga
Léegi.
Non, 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 non.
Non, man frère yu yàgg yeeg frère yu léegi man daf ma jaaxal.
Parce que jamono Jamono ji am na ay nit ñu nekk bitim réew, takk seen soxna, bàyyi ko seen kër frère.
Mais frère frère la woon.
Kër ga neex lool. Donc li ma bëggoon wax, su ma ko waxoon danaa yàq diggante.
Ay xel yu bari dina tee.
Waaw, moo tax naa bàyyi noonu.
Ngénte sa doomu frère.
Naa bàyyi noonu.
Ah, man damaa xam ni frère ngeen bokk, mu jël alalam indi daal la koy jox, ngeen bëgg bokk. Man xam dama yaakaar ne frère dañoo yaakaar ne lépp ñoo ko war a bokk. Bokk ndey, bokk baay, bokk, mais quand même frère frère la. Am na loo xam ne da nga ko war a seexlu quand même.
Ndiaye. Des na beneen nag de. Yow jàppum ta Samba Ka ci TikToker, xaw ma influenceur yi moom kenn du ci wax.
Man nag dama ko mujj yërëm.
Ndeysaan. Man daf ma bett nag, man affaire bi ma bett.
En fait daf ma bett, bettu ma, xam nga man xaw ma ko. Ni ko ñëpp gisee rek laa ko gisee. Mais dama ko mujj yërëm. Ma ci wax benn affaire.
Waaw.
Ñaara ngi, Ababacar, ku ko moytuwul ci réew mi, ci sànku nga jëm.
Muy.
Amoo tur te mënoo koo contrôler. Maanaam am tur, egg fenn fii ci côté célébrité te mënoo koo contrôler. Boo ko boo maanaam bo bu la Yàlla dimbalewul, ci sànku nga jëm. Beneen bi ci topp mooy ñu teg la pression sociale, nga nangu koo tegoo.
Ba pare ngay wut loo amul.
Moom Mooy li ma yëpp pression déggoo ci biir wax enquête bi.
wala nga bëgg.
Nee na dañ koy woo seeni mbokk, ay waajuram dañ koy woo di ko laaj xaalis, fu ne mu dugg fa génn fa. Gis nga ñaar yi bu dajee ci yow te gëmoo Yàlla, amoo éducation bu baax, ci sànku ngay mujj. Ku musutoon a siiw jékki-jékki rek fël la. Bari na fii célébrité yu bari loo xam ne loolu moo leen di sànk. Ci tojaanga la ñuy dugg, escroquerie, naanum sàngara, ay tojaanga rek. Parce que si siiw gi daf leen a bett d'abord.
Ëpp doole.
Te voilà, te amuñu woon ay mbagg yoo xamante ne ji mën na koo attan. Boo déggee mbagg nag mooy yar bu baax. Xam nga yow par exemple tey catuma la, mais yow fi nga jaar yëpp tey gisuma lu mën a luqi sa bët ci àdduna. Parce que ca yar bala. Ba noppi nag pression sociale, gis nga, defal ma, defal ma ji, wala yaa ko war a def, wala budul yow kenn du ko def. Boo ko bàyyiwul moo lay dugal ci loo warta dugg. Bu yooyu yëpp jàllee nag, ngor day taxaw.
Dëgg la.
Parce que bàyyi ba guddi nga dem dajji butigu jàmbur di fa wut loo moomul, yaakaar naa ne fa la goree di tàmbalee. Yërëm naa ko lool nag, waaye dommage nag, réew mi moom ci loi lay dox.
Ci yoon la tegu. Mais nag Ndiaye, loolu nag.
Léeg-léeg mu gaañ, léeg-léeg mu bañ a gaañ.
Man nag maa nekkul à l'aise ci réew mi. Parce que man ni ma bëggee ambiance ak yooyu, c'est que gis nga réew mi ñoo war a bàyyi nit ñi fiix. Di dugg yow di dund ambiance, parce que man li xew démb Kër Massar, bu dul woon ay parparloo, ay fii la far ak fii la far, ambiance man démb Kër Massar de.
Mais yow.
Taal leen lamp yi, ñu taal ko, Kër Massar jax-jaxi na. May animateur man Ndiaye toog sama kër, nga xam sama xol bi neexul.
Zëlle.
Yaay démb Kër Massar neex na. Ay waay, réew mi bu doon lu neex waaye de, te boo demee duñ la boole fenn, xam ni ci Sénégal la rek.
Nga taal sa oto dem nang.
Laa ilaaha illallah. Yëg ci kaw seen Naan ko ngeen ànd, waaw.
Ba jëli micro ba.
Ndiaye nag boo dee animateur dem ci fi animation ambiance ba, boo yéegee da ngay méngoog ambiance ba, boo yéegee ne ku ngeen àndal.
Mais nag Ndiaye, li nga wax nii am naa ci tuuti lu ma bëgg a sànni. Gis nga li nga wax noonu dëgg la de, pression sociale dëgg la. Mais man xëy na côté boobu du ma ci d'accord. Man xam fan laay njëkk a kiiwee.
Arsenal gagné na rek dox may lakk nag.
Yaa ngi bëgg a ñor fi mu nekk nii. Gis nga Ndiaye, dañu moytu benn affaire.
Ndiaye moo gore.
Arsenal yi gagné rek du tax may tegale bay lakk nag.
Balaa ngay ñëw.
Aca bas nañ dem ci xalaas bi.
Waaw, li ma doon wax Ndiaye mooy nañ moytu ñun aussi média yi. Bu nit ne bëgg nit rek ñëpp daw sëqatoondoo ko. Gis nga Sénégal xam amuñu benn tendance, am nañ benn tendance du moins mooy ku ñu gis nga yor oto wala nga feeñ télé day jàpp ndekk nga. Samba Ka jour bi mu nee rang télé Sénégal lépp ko wër, ñëpp ñoom ñoo lay jël te aj la foo xamante ni yow si sa wàll boobu attanoo ko yow.
Dëgg la de.
Sànq nañ la taxamuñu ko.
Ah mais loolu média yi duñ ci dara, phénomène bu taxawee. Mais kenn ku nekk ak angle ba nga koy exploité.
Moom laa la mais dama ne Ndiaye, Sénégal buñ la gisee télé dañuy jàpp ne ñàkkoo dara, siiw bu ànd ak yor trop.
Bës day ànd ak xaalis. Bës day ànd ak Dëgg la de, bës day ànd ak xaalis de.
commencé.
Ay buñ xamoon ne bari na ñuy génn télé te stagiaire lañu.
Lan?
Waa sag.
Stagiaire nga wax?
Sagal seen bopp.
Stagiaire sori na.
Am ñoo xam dañ naan ne sëquma ak yow signé, yow deel feeñ rek yow.
Ndiaye, am na ñuy feeñ ñoo xam ne feeñ
D'accord naa bëgg feeñ donc bëgg feeñ képp.
Ndiaye, am na ñuy feeñ ñu fay dara te ñu ngi feeñ.
Te ñooñu dañuy bëgg di sol lu baax.
Ah, dëgg la.
Mënatuñoo dugg ci car rapide yeeg Njaga Njaay yeeg Dakar Dem Dikki.
Dëgg la.
Fu ñu mën di dem, taxi leen di yóbbu. Soxla nañu oto. Mbokk yi leen di séntu moo tax billaay billaay, yàlla nañu Yàlla defal sutura rek.
Yenn saa nag Njaay, nit ñi ñoo la imposé loolu.
Yàlla nañu Yàlla defal sutura rek.
Yenn saa nit ñi la ko imposé, Njaay. Dañuy dem fële ca boori Ranérou. Taximan bii dafa jël fii ay client aéroport di leen yóbbu ci Fuuta bi. Mais nee na léegi braquage moo xew côté yooyu.
Baadu dañ ko dogale.
3 heures du matin boori Ranérou, ñu jël ngan di brique dóor ci pare-brise am.
La ilaha illa.
Yàlla suturaal na ko nag ba taxawul, mais gars yi dañu ne ci boor tali bi, xam nga foofu dafa xaw a lëndëm ba pare dafa aaf àll la. Dégul taximan bi.
Waaw, man dama am fi benn xew-xew. Man taximan la, Dakar fii laa nekk, mais waa Matam laa, région Matam laa dëkk. Dama amoon fii luwaas. Waa benn waa ju jógoon Amérique laa doon yóbbu quoi, moom soxnam, région de Matam. Di ñëwaat la 20, la 20 ba may ñëwaat si yoon bi, ba ma passé avant ma àgg Ranérou, diggante Ranérou ak Ourossogui dafa am ay braquage yu métti la fa gars yi def. Ba ma jegee Ranérou la ñu jël benn xeer bu nganda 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 sànni ko sama pare-brise. Sama pare-brise yëpp toj. Yàlla dogal nag ma ragal, ma bañ a taxaw boobu maa ngi am ay client, parce que ba may dellu si la ma dem directement Ranérou. Ba ma eggee, ma dem directement si commissariat, ma alerté. Ba ma ko waxee officier bi, ñoom ñëpp ñu mobilisé wu, ñu daal di fay dem. Officier bi nekk Ranérou ko am damay alerté diggante Ranérou ak Ourossogui. Léegi guddi gi gars yi dañ fay monter di dal si kaw nit ñi. Boo rombee xeer yi nga ne dañuy sànni sa pare-brise, boo taxawee ñu dal sa kaw. 3 heures du matin la woon. Loolu la ñuy xawal fan yi, parce que mën na quatre oto. Oto bi laa la envoyé nii dem ba ci 3 heures du matin la. Sa pare-brise bu tojee wala nga yow chauffeur nga parce que moom du pare-brise la doon visé, man la doon visé pour dóor ma xeer bi. Xëy na ma am kaaw, oto bi daanu ndax ñu mën a ñëw dal suñu kaw. Loolu la ñuy xewal diggante Ranérou ak Ourossogui. Képp ko voyagé na nga bàyyi si xel, démb si guddi loon 3 heures du matin.
Alerte baa ngoog abaa.
Ah.
Doy na waar de.
Ah, réew mi.
Comme yaa ngi ci tali bi, ma des ci kaw tali bi. Waa TFM, seen équipe bi ñu yóbbuwoon démb ci lambi Sidi Jaxate ji, bi ñuy ñëw, dañoo for ci autoroute bi benn valise. Valise bu ñuul boo xam ne ay yére ci nekk. Gisuñu ci benn pièce nag, mais par contre gis nañu ci valise bi benn ordonnance boo xam ne ci turu Seynabou Soumaré la nekk, suma juumul. Waaw, donc moom Seynabou Soumaré, benn valise bu ñuul boo xam ne ci autoroute bi lañ ko fole. Voilà, bu fekkente ne moo ko moom, na ñëw ñu jox ko. Voilà, c'est Seynabou Soumaré effectivement.
Seynabou Soumaré.
Waaw, am na ay yére yu ci nekk. Mais lii daal la ñu mën a gis loo xam ne am na tur.
Dafa am benn femme bu baax mooy woo fan yëpp, Ndiaye. Dama koy fàtte, benn mu ngi tudd madame Diop, nekk fii Touba Sandaga. Nee na ma depuis Tabaski dafa am ku fàtte xaalis bu bari ci restaurant am. Boo xaalis bi CFA la ak dollar.
Kon de la muy togg war naa neex.
Waaw, loolu daal la wax.
Mais est-ce que mu ngi laal ci xaalis bi?
Moom.
Waaw.
Déedéet, noo xam ne yow dugg ci restaurant lekk ba fàtte fa somme bu toll noonu.
Dëgg la de.
Ça veut dire que la nga fa lekk neex na.
Te chaque jour nag mu woo ma nag, chaque jour mu woo ma fàttali ma. Maa koy fàtte.
Ngay tudd?
Madame Diop.
Bu nekk fan?
Fii Touba Sandaga.
Waaw, kii du mu lekk foofu.
Nee daal xaalis bi am na dollar, am na CFA depuis Tabaski ba léegi.
Ndeysaan, boo demee.
Madame Diop.
Madame Diop.
Nu mu sant dëgg?
Ah, xaw laaj ma ko.
Parce que njóobeen bu jubee noonu moom dana ma jaaxal.
Xëy na Njaay la sant wala Jaañ.
Waaw Bu xoolee ba ci biir kay Mën naa nekk madame Diop, mais Njaay lay sant.
mën na nekk. Bu santul Njaay. Waaw, wala Camara yëpp.
Waaw, yëpp mën naa nekk.
Non, xaalis ba de bu yeggee ci borom këram, bu fekkee daa sant Diop, bu dee borom kër gi sant Diop ni Njaay xalaatee nii.
Ah, madame Diop moomu day.
Paas, lu xew ci Burkina Faso?
Yeey, musibaate rek Njaay. Gis nga fii ngeen di toog di wax nii, Sénégal yaa ngi dem rek, Nigéria, Ghana, Côte d'Ivoire, Burkina. Mais kii moom fi mu fii may waxee yow nii, mi ngi ci frontière u Burkina ak Côte d'Ivoire.
Mais lan la fay def?
Ab sénégalais la.
Waaw.
Lan la fay def?
Fii la doon liggéeyee parcelle. Copain am jëlee ko fi, ne ko na ñëw Nigéria parce que am na fa liggéey. Bon, la tax ma ci histoire Ndiaye mooy dafa am ay femmes yu ma woo fan yii ba démb. Am na ku nekk États-Unis ku ma woo ne ma frère am tey la war a départ pour dem Ghana ci affaire yi. 2 ans ñu ngi wax ci lii, Mohamed. Léegi waa ji jël na 1 million et quelque, dem na fekk jël na copain ba ca Nigéria. Abaa, dama laaj lan la mujjee.
Nu mujjee?
Jël nañu xaalisam, ne ko dañ lay defal formation, après il faut ngeen waat yeneen nit encore ñu ñëw pour nga commencer fayee ko. En grosso modo torox la def ba mu torox, ñu ko na kaañ dem Burkina.
Fa lañ ubbi siège, dem ba ci frontière bi, ba ko fa dem seen yoon. Nii.
Cey, amul mbokk Burkina, amul mbokk Côte d'Ivoire.
Xamu fa kenn, ma ngi ca garage ba.
Ñu déglu.
Déglu.
Voilà, damaa jógewoon foofu, gars yi woo ma si benn activité, ñu ne ma liggéey am na. Voilà, fii ba Nigéria, ñu ne ma dafa am liggéey bu fa nekk. Waaw, sama benn gaayan moom ma woon, koo xamante ne xam naa ko bu baax a baax a baax, moom ma woon ne ma ay entreprise, voilà, liggéey am na fa la ñu dem foofu pour liggéey. Léegi ma jóge fa dem, voilà, xaalis bi ma yoroon ak lépp, moom wóolu naa ko, mu expliqué ma, fekk man maa ngi Sénégal foofu di liggéey, Parcelle laa nekk man, kaas ba. Voilà, man boulanger la, loolu laa doon liggéey foofu. Et après ma bàyyi li may def yëpp, ma dem foofu. Ah, ma yor sama xaalis, ma dem, ñu woon ma liggéey bi. Début bi comme man comprendre ma liggéey bi, ma ne leen ok, amul problème. Voilà, léegi nag bu ma demee ba si biir, léegi ma gis yoo xamante ne man xawma koon genre liggéey, parce que liggéey bi da ngay dem, ñu ne la nga dem nga liggéey. Léegi yow tant que indi woon nit, maanaam doo am. Tant que ni indi woon nit, yow da ngay ñëw nga inscrire, ñu ne ubbil na la sa compte nii, voilà. Après yooyu nga commencé liggéey, nga investir sa xaalis. Voilà, léegi ñu ne yow nga indi nit, tant que indi woon nit, bon, doo am dara. Te encore lu si gën a garaaw, da ngay dem liggéey foofu, doo lekk, doo naan, te ay affaire yu bari ngi foofu. Xaalis boo sa xaalis boo sax si ba dugal sa xaalis moom jeex na tàkk, c'est fini. Yow moom da ngay ne yow perdre nga sa xaalis, plus de 1 million quelque yoroon naa ko, ma dugal ko foofu. Affaire bi lépp nii la demee seey. Mujj bi man damaa feebaroon foofu tuuti, ma dee sax, du ma lekk, du ma naan. Am bari yoo xamante ne frère dafa métti quoi. Gars yi ñi woo nit ñi fii, ñu ne ay entreprise am na tel kaari kaay ñu liggéey. Te Nigéria xam nga ne dëkk bu garaaw la, Nigéria dëkk bu garaaw la. Te lu ma si gën a métti mooy sénégalais yi ak ñoo si sonn, dañoo sonn si loolu sax, dañoo sonn si loolu. Voilà, dañoo sonn si loolu. Dem yóbbu la fii foo xamante ne nga dem xamoo fa kenn, da ngay dem foofu daal nga souffrir, da ngay souffrir foofu pendant journée bi yëpp, benn yoon ngay lekk. Ñu la da ngay def formation, da ngay def nii, da ngay def nii. Franchement frère, am na yu bari yoo xamante ne yi fa nekk moom, réseau boobu buñ ko kasewul du baax de. Sénégal yi bari a ngi versé fii ay affaire yooyu la leen di wooye new nax leen, nangu seen xaalis, après ñu des si loolu. Affaire bi dafa garaaw, réseau bu garaaw moo fa nekk. Te xaalis boobu boo xasee ba dugal foofu xaalis mooy c'est fini, yow ñàkk nga sa xaalis, doo jotaat sa xaalis. Xanaa yow kay nga jóge foofu nga dem ñibbisi de, mais sa xaalis moom doo ko jot. Nii laa ko perdre. Après gars yi ma woon foofu, ñu ñëw jóge foofu, ñu ne dañoo ñëw war a ñëw Burkina ubbi foofu siège bu bees. Après gars yi ñëw daw dem carrément. Man Yàlla moo xam ni ma def frontière Burkina Côte d'Ivoire, maa ngi fii. Te gars yi woo ma si beneen numéro, ñu ne ma léegi yow xam nañ fi nga nekk, ba munta ne si réew bi dañ lay jàpp. Ki ma woo sax si affaire bi moom bokk na si affaire bi, ndax ñoom ñëpp ñoo nekkoon di complot si affaire bi. Ndekete man xaw ma woon si dara. Franchement parler, man instant bi maa ngi nii frontière Burkina Côte d'Ivoire, maa ngi nii, xaw ma fi papa, xaw ma fi yaay, xaw ma fi kenn. Maa ngi si garage pendant une semaine, lekkuma, naanuma, maa ngi nii di sonn fii. Xaalis bi yëpp li ñu ma yoroon yëpp lañ jël si man. Instant bi man maa ngi nii, yoruma dara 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 dara, yoruma ko, maa ngi nii di souffrir fii.
Comme jóge nañ Nigéria kay ñu ñëw Burkina, léegi man ñu mujjee jóge fu ñu nekk noonu. Voilà, ma mujjee jóge fu ñu nekk noonu, man léegi ma fexe ba ñëw frontière Burkina ak kii Côte d'Ivoire, maa ngi foofu. Waaw, foofu laa nekk. Voilà, ki ma yóbbu noonu kooku xam naa ko baax, kooku xam naa ko, ñoo bokk benn dëkk Casamance. Voilà, ñoo bokk benn dëkk Casamance, suñu kër yi sonantewul. Voilà, man bu may proposé pour ma dem, bu may proposé pour ma dem foofu, ma ne dafa am benn entreprise américain, voilà, bu am bu ubbi foofu, voilà, si pays anglophone yi la nekk, pour dem liggéey la. Voilà, moom loolu la ma xoon. Dafa am benn ki ma yóbbu, xam naa ko parce que confiance moo tax man ma déplacé, ma jóge fu ma nekk, ma dem ba foofu. Voilà, xam naa ko parce que man damaa yaakaaroon ne man mosuma xalaat ne kooku, voilà, man ak moom dinañ demee noonu. Voilà, mosuma koon xalaat ne man ak moom dinañ demee noonu. Voilà, parce que dama ko wóolu, moo tax ma bàyyi sama liggéey bi, liggéey bi ma doon def, ma dem ba foofu. Mais ma ñëw fekk li ma doon xool du loolu moo am foofu. Te encore doy na waar daal, doy na waar.
Dégg nga de kii Aba genre kaay depuis bi xalaas di xalaas ba tey, bi ñu nekk auditeur ba ni ñu fi toogee dañ ciy wax ba tey.
Mais non, ba fekk ñuy bàyyi xalaat sax noonu lay demee. Chaque jour cas bu mel nii am fi.
Te day gën a taqar naa si de.
Ba nga juddoo ba léegi ñoo ngi tere tuxum yàmbaa ci réew mi. Yow ba nga juddoo ba léegi. Yaa ngi dégg nañ ñoo ngi tere tuxum yàmbaa ci réew mi.
Waaw.
Jamono ji am na kuy defar joint.
Yaa ak iri iri.
Iri.
Iri tamit wax nañ ci ba sonn.
Mooy.
Iri iri.
Yow fan lañ mës a tere iri?
Non, luy iri?
Xamoo iri?
Njaay.
Iri.
Gis nit iri ko, waa iri.
Non.
Iri. Njaay mi.
Ban décret moo tere iri, Aba?
Te bala ñuy wax ci loi buy tere iri.
Dañ koy nëbb.
Ban loi moo ko tere?
parents yeeg Mais iri dañ koy nëbb parents yeeg yooyu iri.
Non, xam nga yàmbaa la loi moo ko tere.
Waaw.
Yàmbaa loi moo ko tere.
Waaw.
Mais ban décret moo tere iri?
Waaw, mais non, luy iri d'abord avant ñu yegg ci.
Waaw Njaay, kan la laaj iri man?
Ak fan la yeewoo?
Déet, xëy na ni nga ko waxee laa comprendre.
Iri.
Romb xale jël iri. Njaay mi neexu. Naa ma la mooy iri, nañ dem allo président, ñoo xamoo iri. Ah, iri mu naa ma la mooy iri.
Kon loolu ngay wax.
Dëkk Sénégal naan ma yaa ni yamba ba may la iri tam nga ne ma la mooy iri. Njaay xamoo iri. Njaay kon non, Njaay kon yaa ma gën. Njaay yaa baax kon maa bon. Allo présidence. Iri.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, mooy dama di sori naa ka jërë plateau cap saka ko salam 912 sama def loo xanaa yàgg di ay la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fa ñamaat ñu xaar ma xam ki woote bëgg jot président ko kal waroon fan la wote. Salaamaaleykum.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Alaaji Samba Diaw. Borom Masaalikul Jinaan.
Jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw.
Taalibeb Sëriñ Bamba.
Jërëjëf Jaw. Alaaji Samba, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bi.
Baa yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka yitte yeeg coono yi?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla rek.
Alhamdulilah Jaw, na nga def ak testes yeeg yooyu?
Waaw, ñu ngi testé si de, sant Yàlla rek de.
Na mees na la de, na mees na la.
Waaw, maa leen gën a.
Jërëjëf, jërëjëf. Alaaji Samba, la waral woote bi ci palais jox?
Waaw, woote bi mooy gannaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax Sëriñ Muntaxa, di ñaan Mbàkke Balla mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, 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 amiin.
Réew bu amee fu mu toll, dafa jar nag ñu jóg nag, ñun mag ñi, ñun kilifa yi, wax ci. Ndaxte réew dara yoru ko lu dul jàmm.
Dëggit.
Am réew bu amul jàmm, amul dara.
Dëggit.
Te lii ma gis muy raam, balaa yegg ca ñag ba, daana ko kar.
Wér na, wér na Jaw.
Nan wàccee dënn yi.
Wér na, wér na.
Nguur, opposant, Ñëpp nañ xam ne ñoo bokk réew mi.
Jaw. Dëggit, dëggit, dëggit.
Yàlla tere, Yàlla tere, bu réew mi tàkkee, kenn du mucc.
Dëggit. Dëggit, te nguur de suñ borom a koy joxe.
Waaw kay.
Billaay wallaay.
Waaw, nguur suñ borom a koy joxe. Mooy fal, mooy folli.
Billaay wallaay.
Ki nu fal, waay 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 waay, na xam ni Yàllaa ko fal.
Wér na.
Kin falul, mu xam ni moom it ak palam jotagul. Waaye lépp ñu teg ko ci yar ak teggin ak waxtaan ak dal.
Billaay wallaay.
Ndax fi mu ne njaboot gi sunu njaboot la. Tey ji Yàlla tere, Yàlla tere, bu safaan amee, kenn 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 du mucc. Kon nag nañ dal, ànd ko dal. Xale yi dal, mag ñi dal, góor ñi dal, jigéen ñi dal. Ñu xam ni dëkk bii kenn mënu koo séddoo, kenn mënu koo xar ñaar.
Billaay wallaay. Man kay benn waay barki dem mi ngi naan ma ah waaw sëñ bi, ma ne ko naa, mu ne ma nun teenoo araw dëkk bi fonde ko.
Ah.
Ku ne naan ci kaas génn. Ma ne ko mbaa jàmm la? Mu ne ah man kat damaa gis ne kërëng kërëng jeeg karang karang je. Ma ne ko lépp jàmm rek kay am.
Wax na dëgg de.
Jàmm rek kay am de.
Waaye nag na xel dal. Ndax la tax xel war a dal, dëkk bu Cheikh Amadou Bamba nekk, maam El Hadj Malick nekk fa, maam Omar Foutiyou, maam Limaamu.
Billaay wallaay.
Yaakaar naa ne day jàmm dong fi am.
Moom kay na ñuy ñaan rek, na ñuy ñaan rek.
Waaw, ñu ñaan rek.
Moom kay waaye ñëpp di ñaan jàmm di am ci réew mi.
Tey dëkk bi, nañ yaraat xale yi.
Wér na.
Nañ yaraat xale yi.
Waaw, xale yi nan jox mag ñi cër, mag ñi yërëm gone yi.
Mu ngoog.
Dëggit Jaw.
Xale yi buñ joxee mag ñi cër, mag ñi yërëm gone yi, dëkk bi dox.
Ay jë, jërëjëf.
Fitna ku ko yëkkati, ci sa kaw la jëm.
Jërëjëf.
Kon nañ di ànd ak dal, teg lépp ci yoon.
Ay ca.
Kenn ku ne jàppee sa bopp comme sa morom.
Ay ca, jërëjëf.
Waaw.
Jaw fara ma jaw xoor.
Dëgg la.
Waaw, yaay borom diggante xën naag jawaar ronk ak mbundoom.
May naa la 1000.
Jërëjëf. Votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Waa kay, waa kay.
Ay ca.
Waa kay.